Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak jullit yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mu ngi jëmaat ci Moustapha Diakhaté rek. Dafa am nag ay tontu yoo xamante ni wala laaj yoo xam ne daf ko jëme ci moom wala nit ñi, ndax dinañuy bàyyi xel waxi Moustapha ju démb ak ju tey, ba xam waxi démbam ak jëfi tey benn la wala déet. Moustapha dama ko seetaan fan yi ci ñaari kii, benn bi sax da ko soofantal, waaye daanaka bi ma gën a ñor la bokk, mooy bin ko laajee ne ko Baara Ndiaye ñoom liñ wax ci nangam jàllal kooku ay xaj songoloon, duma leen tontu. Man jàpp naa ne Baara Ndiaye mi muy wax, Baara Ndiaye moo ko ëpp fi ñu toll ci réew mi, bu dee personnalité ak nit ñi di déglu diw sàngam, Baara Ndiaye moo ëpp ñu ko fiy déglu. Baara Ndiaye la réew mi gën a reconnaître ci moom, ci koo xamante ni yow da ngaa xeexoon ak nguur ba Yàlla defal ñu fal leen, nga mujj nguur ga doonatoo ci dara lu dul ndaw loo xamante ni yónni doxi yónneen ak ñëw rek mooy ci sa wàll. Ndax Moussa Diakhaté, yaakaar naa heure bi bu fekkoon nit la koo xamante ni liñ doon séntu ci nit lépp dajana ci moom, ay responsabilité la war a yor ci réew mi yu mag yoo xamante ni yu yàññ, waaye benn responsabilité yoru ko lu dul demal xeexal ma, demal waxal ma lu ñaaw, demal wax défendre ma, demal def ma lii. Nga xam ne Moussa amul dara lu muy wax réew mi lu dul dóoral korfañal, waroon nañ koo tëj, lu tax dammunu ko, lu tax defuñu ko nangam, yooyu rek mooy kiyam. Waaye moom dafay wax ne man xaw ma bu Baara Ndiaye de xaji songo ak ñooñu xaji songo yooyu, te wax ji day soofantal comme li El Hadj Diouf waxoon. El Hadj Diouf bi ñu ko waxee ne ko Cheikh Bara Ndiaye nee na ba ngay dem ca kii ba du woon kii songo yóbbu la fa woon, projet songo aja sax sa jabar moo defoon nangama nangam. Déedéet, demal, du ma ko tontu, du ma ko tontu, demal ko yooyu, kooku moom du ma ko tontu ba nga xam ne dafa fen a fen bëgg. Waaye sëñ bi, yéen da ngeen a jàpp ni yéen a gën a informé wu nit ñi, wala yéen a gën a dëkk nit ñi Sénégal, wala yéen a leen fi ëpp mbokk. Déedéet, ëpp leen fi mbokk. Bu leen jàpp ne ay ndonga daara yi ñuy woote woo wala ñu ne ñun ay ndonga daara lan, dañ ci am fierté goo xam ne dafa jéggi dayo. Ndax li tax ñu am ci fierté mooy ñun danoo produit woo ci réew mi, danoo produit indi lu nu benn langage boo xam ne sax buñ nu produire boo xam ne dafa jóge bitim réew. Yéen dañ leen a cuub, ñun nag li xam ci réew mi lañ ko xamee mooy ay mag ñu baax, ay mag ñu am culture, yu am personnalité, yar nu, jeexital ci ñoom, jox nu ay valeur ak jikko yoo xamante ni sunu waaw mooy sunu waaw, sunu déedéet mooy sunu déedéet. Ah, mais nit koo xam mënoo xam benn la. Dafa wax barki de mu wax ne Ngañ Demba daf ko wax ne ko dañuy jëlee nit ñi ci jaamu nit jaamu Yàlla. Mu ne loolu ñuy wax lu garaaw la, loo xamante ni la muy wax sax day fen, amut ca kii yu Pastef ba. Ñoom danoo doon nit ñoo xamante ni danoo bëgg a taar réew mi, danoo bëgg a def nangam, mag ñi leen bëgg a weddi ak nangam. Te Moussa Diakhaté moo fi njëkk a weddi mag ñi. Yow yaa taxaw fi bëccëgu ndara kàmm, delluwaat leen ci archive yi ci Moussa Diakhaté. Am waaju ko wax mu ne ko sëriñ si jàngaleetunu, li ñuy jàngale mooy seen sentiment, mooy seen num te seeni sant la ñuy jàngale ak seen xabruy maam yi. Waa xabruy maam yooyu koy wax dëgg Yàlla mooy li fi Ngañ Demba wax ne loolu dañ koy jaamu, te yow nee nga dañ koy jàngale. Xanaa bu fekkee sëriñ si loolu la ñuy jàngale, loolu koy wax dëgg Yàlla yow yaa ko fi wax ne ñoom dañuy jàngale ay sant la ñuy jàngale ak i xabru, jàngaleetunu alxuraan, jàngaleetunu diine. Waaye léegi Ngañ Demba kay bu fekkee ne lii gis na ko fi ñu ko fiy def te nee nga yi am na fi, wax dëgg Yàlla loolu war na ko fiy jëli, ndax lii moom kenn waru koo jàngale aw sant, kenn waru koo jàngale ay xabru, kenn waru koo jàngale. Te yow nee nga kilifa diine yi loolu la ñuy jàngale. Rawatina nga dikk biir Tuubaa nga naa Sëñ Muntaxa ay rakkam yu sës ci ñoom ñoo ko ni rëkk. Ñuy wax nga naa 1960 nanga 27 ba léegi, mel ni ku comprendre.
Maanaam nu mu tuddati, ku mbir mi itteel ba nga nekk di gëstu naa 1917 27 ba léegi, li xew Touba mosu fee xew. Waaye li fi xew, kan moo ko xewal? Li fi xew kay da ngay lijjanti ne diw sàngam moo def lii, diw sàngam moo def lii. Waaye mënoo joxañ benn baaraam ci wax ne Sonko moo ko def wala ñooñu Sonko ñoo ko def. Yow nee nga yaa wax fii ne da nga ne troisième mandat do bu mu fi troisième mandat Macky Sall waru ko def, ñu dàq la. Léegi boo koy nettali sax plaisir nga koy nettali, ndax yow li ngay wax gëmoo ko. Fi mu toll gëmoo ko, ku la waxaatoon loolu doo ko waxaat. Waaw, gëmoo ko ndax parce que da ngay wax loolu nee na ci lan la dàqe. Pourtant yow yaa wax Ousmane Sonko ne nañ ko dàq. Yow Macky Sall moo seet ba seet ne xam ne say jikkoog say kàddoog say wax ak yépp amulu ko benn intérêt, mu dàq la. Yow nag yaa gis Ousmane Sonko mu nekk nga ne Ousmane Sonko nan ko dàq. Te Ousmane Sonko droit bi ma jàppoon ne ci nga war a wax ne dañ ko dàq, danaa Ousmane Sonko dafa luubal xaalis ba mu fa nekkee, sàcc na nangam, def na nangam, këpp na kees, nga ne nan ko dàq. Waaye Ousmane Sonko taxaw ne fii di fi ñëpp ne leen 15 ans liggéey naa ko, musuma benn dërëm, musuma koy jël, yore lu ma ci kenn benn dërëm, ku ko gis na ko génne. Nga dem dàqalu ko. Dàqalu googu nag na nga xam ne yéene ja nga ca amoon, da nga doon yéene ak di fexe ba sa fexe sotti, waaye pexe Yàlla tamit sotti na. Da nga doon fexe, Yàlla nekk ci wet gi di fexe, sa fexe sotti na, dàq nañ ko, waaye pexem Yàlla sotti na. Ousmane Sonko yaakaar naa ne tey bu leen waxoon ne leen mën na maa delluwaat impôt domaine, ngeen may fay la ngeen ma doon fay, ngeen ma koy fay 90 fois, maanaam bis bu ne ngeen fay ma ko 90 fois sax ngeen nanguwaat. Jàpp naa ne de fi mu toll de yéene jël yàq yéene néeg la borom a cee dafa naan de. Bu ko defee jàpp naa ne Moustapha moom jarut yàggal wax ju ñaaw daal, xam naa moom mën na ko lool. Lii nga bëgg a song nag ngir song ci Ngañ Demba ak di ci song Touba ba wax rakki Sëñ Muntaxa ak nangam, yow jàpp naa ne sa famille moo la waroon a doy, lijjanti sa mbir famille ni la Baara Ndiaye wax, lijjanti xaj boobu nga doon yóbbu hôpital, sa famille nga lijjanti tongant boobu Cheikh Bara di ci wax ne am na yooyu nga waroon a lijjanti, bàyyi fi famille Sëñ Muntaxa bi ak ay mbokkam. Sëñ Muntaxa ak i mbokkam sa yoon nekku ci, xajoo ci xajaale benaa nangam. Ñi nga bëgg a wax nag ne bëgg a tudd ne ay diw sàngam la, tudd ko, tuddal na rakk Sëñ Muntaxa yii ñoo bëgg a rëkk si ñoo sës ci Sëñ Muntaxa di ko rëkk. Lay boobaa di nga xam ne Yàlla buur la, di nga xam ne ku nekk am na fu mu war a yem nag de. Daw bu nekk ne am na heure de, am na fu mu war a foo war a taxawee de. Bu boobaa di nga taxaw de. Na jàpp naa ne gënoo Sëñ Muntaxa ay mbokk, gënoo ko ay rakk. Kon nag na mu maandoo ci say rakk ak say mbokk, na nga war a maandoo ci ay rakkam ak mbokkam. Te yow sax yoon wi wax dëgg Yàlla li nga ci war a lijjanti bareetul de. Yoon woo xamante ni màggal seetoo, julli seetoo, juma siyaare si soo ñëwatoo, wax dëgg Yàlla woowu yoon, wax dëgg Yàlla lu fa mën a la jit war nga na koo mën a bàyyi. Ñun ña koy dund ak di ko nekk ñooñ daal, wax dëgg Yàlla mënoon nga noo bàyyi ñuy lijjantil suñu bopp. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg te may nu mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.